Te di leen siyaare. Di wax ne tey dañu fi daje woon ci kër Soxna Astou Mbacké moom Sëñ Abdou borom dër bi, moom Soxna Daba moom borom Gaawaan. Mu woowaat na tous les femmes, ndax moom moo jiite organisation des femmes fii ci Touba. Moom it moo fi jiite organisation bi nga xam ne mooy bàjjenu gox yi nga xam ne ñuy jàppale nit ñi ci santé. Te jamono ji nu nekk nag jamono santé la, nekkuñu ci jamono lu dul santé. Moo tax bàjjen woowoon nu fi tey ne nañu woo responsable yi nga xam ne ñoo ne ci hôpital yi yëpp di bàjjenu gox yi di liggéey. Ah, bi mu ko defee am na ci mbégte, ndax jokkoo na ci ak Ndeye Fatou Diallo mi nga xam ne moo jiite bàjjenu gox yëpp ci Sénégal. Mu jëlee nag tey lu mat 3000 masque ak 4000 butéeli eau de javel ak 4000 mudaar ak saabu ak sel jox ko jigéen ñi. Jigéen ju ci nekk tey mu jox la 3 litres eau de javel ak 2 litres mudaar ak kilo omo ak alkosel ak saabu ak modaar nga yóbbu sa kër pour nga yóbbu ko ci sa njaboot pour ñu raxasoo.
ak saabu ak masque
Bu ñu paree dañ dem fekk hôpital. Bàjjan wax ne dëkk bii ba ko sëñ Saliou di jox, sëñ Saliou ma ko joxoon ay bët la yoroon di xool, ndax xamal ne ne fii la ñu jëmee, moo taxal mu jox ko ko. Mais sëñ Saliou laa mu tuukal muy 2000 ba léegi nu ànd ak moom di ci liggéey. Te ñaar ñu xuloo mu atte leen, ku yor bor mu fayal la ko, ku manqué dépasse mu jox la ko. Waaye liggéey jaay loowunu cere, defar loowunu sangal, yalwaan loowunu, majjaalunu ci mbedd yi. Bu lu mën a xew ci àddina dañuy woo, yëkkati xaalisam jox nu, nu dem def ko ca loola. Su loola jeexee nu di rendre ko compte ne ko lii la nu def, te duñu laaj sax fan la nu dugal xaalis. Kon noo ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal ci Sëriñ Tuubaa mi maamam ak borom Gaawaan mi maamam. Lu mu man ren yal na ko man déwén, ca bàjjen yal na nga dund 100 at yoo xam ne tàmbalee ko. Noo ngi la koy ñaanal di ñaan Yàlla sa njaboot Yàlla teg ci loxo. Ndax nag sëñ Saliou Mbacke ma la woowoon ne la jox naa la turu ma joxut kenn muy kal sa muxti dina nu fekke ko. Ba mu koy def xamal ne ne lii a taxan mu def, ndax xamal ne ne nag am nga wàll ci dëkk bi, te yéen bi mu la yeneen attan nga ko te yenu nga ko. Kon noo ngi sant Yàlla Mbacke di la sant. Ma koy wax nag ci tous les bàjjenu gox yi nga xam ne ñoo nekk Touba, ak ñi jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk organisation des femmes, ak mairie mbootaay yi, ak ñi nga xam ne dañoo ne ci seeni koñ di liggéey. Ñëpp daal teew nañu fii tey ñëw sargal si soxna su sant ko, mu jox leen seeni teraanga. Kenn ko ci xam ne nag leneen li ci des nag jigéen ñee ko dese, ndax kenn ku ci nekk jox nañ la paquetu masque boo xam ne kenn tekkiwu ko. Sa waa kër buy jàngi da nga leen jox ñu takk masque, bu ñu ñëwee bàjjan nee na ngeen leen jox ñu raxasu. Wax jaa ngi noonu. Bàjjan nag musul woo kenn ne ko kaay ma jiite leen, day woote ne kaay leen jël, nu ñëw jël. Mais musuta wax damaa bëgg a jiitu, musuta wax fal leen ma, musuta baylu ji, musuta woote lenn lu weesu kaay leen jël. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak borom Gaawaan ak borom Daaru Rahmaan, Yàlla na fi dund 100 at yoo xam ne dañuy yóbbu ko fekk. Liggéey na ci Touba gi diggante 2000 ba ko sëñ Saliou joxe léegi daal jox na liggéey na fi loo xam ne kenn dootu ko naat. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Baax leen ziar nuyoo bi yëpp ñu koy teg ci loxo Soxna Astou Mbacké mii, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moom moo ñu ko indil, baaxee ñu ko. Mu doon nit koo xamante nii bu ko neexoon tey muy tëdd ci kawam lalam di laaj ay àddiyaam, ndaxte nag jagoo na ko côté bu ne, ndax sëñ Abdou borom dër bi mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen soxna Daba Mbàkke moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon kooku bu ko neexoon mu tëdd ci lalam di laaj àddiyaam, waaye defu ko. Dafa takk ndiggam ba mu àgg, mu ànd ak taalube yi. Buñ ne mbale ma soxna Astou Mbacké nga ca, buñ ne fóotam ndongo yi soxna Astou Mbacké nga ca. Mbas mi bu mu dikkee première vague bi dafa jënd comme nii, jënd eau de javel ak madaar ak yëpp, woo bàjjenu gox yi, woo bàjjenu gox yi ak meeru mbootaay yi ak kuréelu mbale yi, kenn ku nekk mu jox la nga dem séddale sa koñ. Tey ji gis nga ko nii nam ko defoon bu njëkk nii la ko defee waat. Wax dëgg Yàlla ñu koy sant ba gis nga eau de javel, madaar, omo, saabu, alcogel yëpp mi ngi ci biir. Mu waaw mu jox ñu ko ak masque yi pour kenn ku nekk rek jël yóbbu sa gox, dimbale ko doomu aadama yi ak sa ay njaboot. Kon soxna Astou Mbacké moom mënuñ koo fay, dañ koy bàyyi rek ak Serigne Touba bi nga xam ne mooy maamam, Serigne Touba bi nga xam ne moom lay liggéeyal. Li mu koy liggéeyal lépp ñoo ngi ñaan ci doole Serigne Touba Mbacké, yal na jot ci lépp, yal na jot ci lépp, ndaxte kat bàyyiwut kenn nag. Barke Serigne Touba mbale ma buñ ne waajal màggale Touba mi ngi ñëw, soxna Astou Mbacké day takk ndiggam ba mu àgg. Bu demee bu ko neexoon mu yëg ca kaw étage ba toog, ñu ko fay jox àddiyam di ko siyaare, waaye du ko def, day takk ndiggam nekk ca waañ wa.
Di xolli soble, mu ngay xolli laaj, ma ngay def lu ne mook taalu bi boo dikkee sax doo ko xàmmee ak taalu ba yi. Kon Mbàkke Balla yàgg fi te wér. Barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Adja Fatou Mbaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye Mbaye, présidente bàjjenu goxu Touba Xayra, mooy nuyoo di leen siyaare ñëpp. Li ñëpp wax rek, soxna Astou li mu jëkk a def bu ñu ñëwee di ceddo, ay daara la ñu jëkk a indi. Koo gis rek nii mën naa jàng alxuraan, jàng xasaay te xamuñu woon dara. Ay daara la ñu jëkk a indi, jox nuy daara, financier nu daara yi la ñuy def lépp. Nu jóge fa mu jàngal nuy cuub, indi nu la ñuy cuubee, lan koy def lépp. Tey nag bu feebar bi dugg see, mu jëlate lii. Kur bu njëkk ba nii la ñu defalal, kur bu mujj bi bu ñëwaatee nii la ñu defal. Boole koog nag di wër hôpital yi nag di jënd ay ordonnance di ci boole, di wut ay garab di ci boole. Moo nu ci boole, moo tax ñu ñëw, ñëpp ñëw na nii. Jigéen ñi Touba yëpp a ngi, bàjjeni goxi Touba yëpp a ngi nii. Noo ngi koy sant di ko gërëm te ñaan mu yàgg fi te wér. Li sëñ Touba di séddale daal yal na ci ëppale, yàlla bu ko ëppale. Moo sëñ Muntaxa daal, góor ak jigéen daal, uuf uuf njaboot gi rek ba ilaa yawmal qiyaamati. Jërëjëf, nekk ci jàmm.
Na way bu Touba kër nag moo leen di leen siyaare, di leen balu àq te ñaan Yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ñaanal Badiane Astou Mbacké mi yàlla na am 100 at suñu kanam sans ordonnance. Parce que sëñ Fall moo ñu jiite te dara ñaan. Man 92 laa fi 92 nekk ab kaw kaw ñëw fi xaw ma dara. Badiane Astou Mbacké jël ma def ma taaw bu jigéen. Tostan mi ñii ngi jàng te man xaw ma woon sax boobu nu ñuy prononcé wax bu olof sax, man lalu basangu ma sax mënuma ko woon. Duma bokk ci nit ñi. Badiane Astou mi mu boole ñu ci bu baax, fu mu jëm yóbbu ñu, lu mu xam wax ñu ci, lu mu am jox ñu ko. Kenn jooyu dara, jooyuñu dara, jooyuñu dara. Mbas mu njëkk ma nii la defoon, ñu jënd 100 000 amitin mee ko yor jënd ko, benn bàjjen walewu ko benn. Ñu suñu présidente ko jël soon mooy Ndey Ndumbe Mbàkke. Tey jii mu jox ma jox Ndey Ndumbe Mbàkke boole kaag na nañ dem ba ca hôpital yi di séddale. Kon ñun Mbàkke dañ koy ñaanal fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg, te yàlla na yàgg suñu kanam ji ànd ak wér ci barke Sëñ Fall.
Jaaroon na fa, jaarati fi, jaarati fi, jaarati. Mbàkke Balla wallaay moo ñu yore bàjjen yi, taalibe yi, groupement yi, mi ngi nii ñëpp amul xaaj ak seen, kenn ku ci ne boo dikkee rek mi ngi nii. Mbàkke Balla ñu ngi koy ñaanal fanam yi yàgg, diw doj ngeen yàgg wetam nu yàgg wetam nu taalibe yi. Mbàkke Balla sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax kat doole wuñu dana doole ko nduudu de, dañuy jox waaye du ko ne doolandi, ndax daa mën na toog ci lalam bii di jël ay addiyaam, waaye mu boole lam amal addiya ñu ko doon jox sax mu ne tëyal ko delloo lam am ci noonu. Mbàkke Balla ñu ngi koy ñaanal bu ñëpp meloon ne Mbàkke Balla ci Touba kat jigéen du jooy Touba dara, jigéen du fi manqué dara, ndax mi ngi laxas ci mbale mi, mi ngi ci masque yi, mi ngi ci procès yi di jox nit ñi xaalis bi, mi ngi séddale oma yi. Mbàkke Balla mi ngi ci daara yi. Man de lu mu am moom la. Bu ma toogee nii Mbàkke Balla ci Touba de néegam bii la ba ma teg ko fii nag dolli ko wunu de, jëfandikoo wunu.
Waa banque baa
Barke Sëñ Touba ñu koy ñaanal fanam bi dañ Mbàkke Balla, ndax ñëpp mel na moom jigéen du jooy dara.